La def en tant que jeune, moom ki mu nekk lii di jeune.
Man, je les encourage. La politique, c'est l'art de gérer la cité. Donc ku yëg ne yow am nga ci wàll, war nga mën a ñëw apporte am loo apporter le peuple sénégalais, mais pourquoi pas? Donc war na mën a nekk te initiative bu rafet la. Man, je salue vraiment son intention d'entrer dans la politique.
Est-ce que mën nañ xaar kii di Pape Djibril Fall ak Queen Biz peut-être ñu bokk Yewwi Askan Wi wala fenn?
Yow na xam nga, nee naa la doo ma wax loolu bëri, dañ koy dagg denc ko ba ci conférence de presse.
Mais Mais yan
Foofu moom dinaa wax. Foofu moom lu ngeen bëgg, lu ngeen bëgg.
Yan retour ngay am actuellement?
Non, Retour yi moom, c'est extraordinaire.
Ah bon?
Ah vraiment. Est-ce que xam nga ni laajal kii nii dama daan impliqué wu di dégg ak ñoom tout le temps, mais laaj ko saa bu mooy man ko aw ma jot, tellement que mouvement bi dafa jël, dafa am ampleur bi nga xamante ne dafa ma dépassé. Diaspora bi, Sénégal, àdduna, ñëpp a bëgg a bokk. Ñëpp a bëgg a bokk. Donc à longueur de journée, même le numéro de téléphone bi du noppalu, te saa boo ko fayee, boo ñëwee da ngay gis ay des centaines, xam nga, de kii, de messages et d'appels en absence. Nga xamante ne vraiment que ni man dama toog ba ci yàgg, ma ne man lii nar na maa ëpp loxo de, tellement que, mais sant Yàlla, parce que boo wootee tàllal loxo, nit ñi ñëw, loolu dafa neex. Donc damay sant Sénégalais ci jox bopp ji ma jox bopp. Te li ma ci gën a neex mooy ni que ñu ci bëri dañu am ci man yaakaar ci seen ay messages yi ñu may yónnee. Dañu am yaakaar ci Queen. Dañ may wax ne Queen, lii ak lii ak lii moo ñu doon metti, waaye yow gis nañ dëggu ci yow bi nga xam ne bu ñu àndeek yow, xalaat nañ ne lii dinañ ci génn. Yàlla bu yaakaar tas.
Aïcha, lan ngay tàggatoo?
Queen, wax nañu benn question boo xamante ni aussi pour ñàkk ñu laaj la ko, parce que question actualité la. Ngay artiste, ñu gis tey bu ñu neen artiste ne culture. Théâtre kat bi ci la bokk, waykat bi ci la bokk, mais récemment ñu gis sa benn mbokk artiste boo xamante ne ñu ci milieu cinéma, di Mariam Diallo. Récemment gis nañ vidéo yi nga xamante ne sénégalais ñu ngi koy publier. Mu amee li nga xamante ne tey moo di dépression. Ni nga xamante ne noonu la ko sénégalais di gisee ci internet bi. Lan nga ci gis ak lan nga ciy wax Sénégal ci li ko dal?
Metti na de vraiment, parce que xam nga dépression dafa nekk lu doy waar. Dafa nekk, ah, man na xaw ma ci yan condition la nekk ak fan la nekk, parce que ñu ngi doon wax Côte d'Ivoire la nekk. Mais su ma sañoon, ah, ñu dem ko jël, mu nekk ci benn environnement bi nga xam ne dina nekk ak nit ñi, mu bañ a nekk moom kese, parce que feebar la rek, mën nañ ko faj, day dañ, mais il faut que mu am assistance, nit ñi jàppale ko. Mais du moment que moom mi ngi dem bay dugal ci internet bi, kon ça veut dire que ni elle a accès, xam nga, ci réseau yi. Kon nag aussi ñi nekk ci réseau yi nañ ko jàppale, di bañ a dugal des messages offensants, di bañ a dugal des commentaires yi nga xam ne c'est ça dafay offensant, comprendre nga? Ñu bàyyi loolu xel, parce que kuy dugal mi ngi xool, mi ngi xool, te dina lire, dina gis. Te parfois day am yenn affaire yu ndaw yoo xam ne mën na la choquer wala di la heurter. Même ko amul dépression sax dalay metti, asama laag yow nga ne ñu ne kii elle est dépressive. Donc nañ ko jàppale. C'est des choses de la vie, ça peut arriver à tout le monde, ça peut arriver à n'importe qui. Donc nañ ko jàppale bu baax a baax a baax. En tout cas, Marème Dia, moi je suis de tout cœur avec toi. Ah, Yàlla dafa def nag, xëy na man xaw ma ci fan la nekk ak lu mu kii, mais wax dëgg fa Yàlla, ñun Sénégalais yi nañu booloo ñu jàppale ko, suñu doom la.
Merci.
Doomu Sénégal la.
Lan ngay tàggatoo?